Jaa ngeen jëfati mbokk yi way ànd ak ñun seetaan déglu, mbégte ñu daal dellu siwaat ak yéen ci seen chaîne YouTube bi di Bio Rahma, mu chaîne woo xam ni day waxtaane lépp lu jëm ci wàllu bio ngir distribuer ko, yaatal ko ba ku ci nekk mën ci jot, ndax dañu ne jàngoro mooy noonu njaboot, te liy noonu ci njaboot ci yaatoo mën naa tilma réew. Mbokk yi, xam ngeen ne li ngeen di seen gis ko xàmmee ko mooy bopp. Moom taxawaay bu am solo woo xam ne daf koy def suñu dund, waaye moom yenn saa yi bii mu am lu ko song gaañ ko ba mu indi njeexital jëmm ji cër wi ba ñu ne kii kat dafa amee AVC. Li koy sabab mooy dafay manqué oxygène, te loolee yëpp mbokk yi li koy sabab lu ca bëri bokk na ci téléphone bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo lu bari. Xam ngeen ne téléphone dafay sàcc oxygène, te saay bu ko sàccee saa su ne du ko delloo. Moo tax la ñuy jëfandikoo ca ginnaaw fa la raakaloo da jaar di alimenter bopp bi, waaye moom daf koy fat di xeex ak moom, te su boobaa nit ki mooy tax muy fàtte. Su boobaa lu mu teg fàtte, dootul xàmmeeti, bopp bi di diis di metti ba yàq sax mën na ko indil lu jëm ci wàllu crise. Kon yow mi seetaan ak déglu, soo ko bëggee protéger, wutal kaasu attaaya nga def ci li nga xam ne moo di ndoxu koko, wut miel kuddu yëngal, nga daal di ko naan. Soo xëyee suba le matin à jeun nga def ko, booy tëdd nga def ko pendant 7 jours. Soo ko defee 7 jours nga daal di noppalu 7 jours, reprendre 7 jours. Waaye soo koy def nag na nga moytu café, bul naan café, bul tux cigarette, del teel a tëdd balaa 21 heures. Lii soo ko dee def suñu borom mën na laa dimbali. Sa oxygène bii dina alimenter bopp bi mu doy, te portable bi du sàcc sa oxygène. Jaa ngeen jëf mbokk yi doon wéy doon ànd ak ñun seetaan déglu cabinet Bio Rahma la, 77 244 90 05, partagel vidéo bi. Jaa ngeen jëf.